Yu ñuy xamee ni Yàlla am, waaye am lu tax lu ñuy xamee yi tax. Xam nga li tax nga xam ci téere yi xamee yi tax, xam nga mooy lan? Mooy Alquran. Bu dul woon Alquran, dañuy gis lii rek di ko xool, mais duñu xam lan la. Lu Yàlla maa faratnaa fil kitaab min shay. Yàlla nee lu mu doon lu ne wala jaaxal nga ci Alquran al i'jaaz al hadith saa yu fi Alquran ci gis lu la jaaxal. Kon nag Alquran moo nu jàngal wan yi tax Yàlla di des. Kon xanaa ñetteel ba mooy ci tax. Xam nga ci tax mooy Rasulullah. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaas maa uzzila ilayhim. Wala wax nee na ko yow mii laa wàcce Alquran ngir nga mën a jàng nit ñi li xew lan sallallahu laa wax. Yi tax yëpp ak yi tax ak yi tax yëpp boole boole lan mooy seen mission? Li hidayatil xalq. Bëgguñu dara lu dul nit ñi jub. Waa gaay gaay waaw mbaa ràññee nga ci nit ñi seytaane buy wax, seytaane buy wax laa wax ak seytaane buy dund. Xam ngeen seytaane buy wax ak seytaane bu muuma. Waaw, am na.
Yàlla musal.
Am na gaañ. Xam nga seytaane buy wax muy kan? Mooy koo xam ne nit ñi dañ ko wër, muy wax waxi caaxaan, li muy wax dara du ci dëgg. Kooku muy seytaane muy wax. Kon leen bu leen ko dugg mu solo. Seytaane bu muuma ne xamoo mooy kan? Mooy ci gis dëgg xam ne nii. Maa ngi wax ngir de. Président wee dugg xalwa ci seen bàyyi laa jëm. Président moo ngi dugg xalwa ci seen bàyyi laa.
Waaw, wallaay.
Seytaane buy wax muy bépp joo xam ne àdduna bi koy wër, lan la ñuy wax dara du ca dëgg ak ku gis dëgg xamul ni dëgg la mu fa wax ne nii, kooku mooy seytaane bu moom. Ah, tay laay yow Yàlla la tànnoon ci biir yoon ne nga def la ngay njiit. Loolu nag dafa am lu te dafa am démarche boo xam ne mooy ñu way.
Waaw.
Démarche bi mooy mag mu ne dana wax soo am Seex Tijaan, Tijaan yi ñëpp ku nekk di baax, xam nga lu mu wax. Waaw, xam na kenn du xalaat loolu bu baax. Xoolal, Yàlla la tànnoon ci biir diwaan, Yàlla la tànnoon ci biir yoon yi yëpp bi déedéet, loolu bu ko fàtte de. Soo ko seetee Départ.
Waaw.
Nu koy waxee sa baax. Déedéet, lu ron loolu. Waaw kay. Cercle. Cercle.
Waaw.
Waaw kay, xam na moom itam. Cercle. It la soo moom seet nii.
Waaw.
La ko dale ci aadama ngay teg ci kaw. Jël yonent yi wër la, ñu wër cercle bi. Yeneen topp ci nekk sax may ñu ngi jóge ci Rasulullah, ndax Rasulullah mooy lamp bi nekk ci digg bi. Dégg ñu naan central ci ñoom. Moo nekk ci digg bi. Léegi nag yonent yooyu yëpp Rasulullah moo leen tànn. Sama maam Cheikh nee gaa yooyu yëpp seen leer, man Cheikh Tidiane maa nekk ci seen foofu. Leer bi ko ci yem nga xam ne Moustapha moo leen daal, Cheikh nee na ci man la leer. Loolu moo tax man Cheikh leer bi mu fekkee ci man, foo fi dégg mu bàkk rek man maa la bàkkal.
Moo tax fi kulli
Cheikh nee na ku fi naan ba man di laal, yaa ngi naan ci man, maa la nandal nga mën a baale ak koo mën a doon. Serigne Babacar, Serigne Babacar Yaxya ne gees ne li Cheikh wax dëgg la. Yow fi nga départ.
Waaw.
Neexuma, xam nga ko war a départ.
Waaw.
La ilaha illallah. Déglu rek. Jëlal mu neex mi. Bul tayal, bul yokkat.
Min ka'bil wusuuli. Ku ñu ne kii jàng nga, ku ñu ne kii jàng war ngaa góorgóorlu. Ku la ci génn nag meral, ndax kii jàng ku ko xam yaa ngi fi tuuti mooy ci fekk lu araam ca doo ko def. Xaw ma Sëriñ Babacar may Yàlla may Cheikh Yàlla fekk dëxin am lu mu ci feeñee ñu ko leen. Kon nag koy wedd la nga xam moo tax may la Yàlla la amoon ci biir yonente yi dafa am démarche bu mu nekk. Démarche bi nag mooy déglu sa Cheikh wax. Gis nga yonente yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci cercle bi, cercle boobu libaas ñang yi limaamu yow Yàlla la tànnoon ci biir yonente yi. Waaye gis nga géej gi ñu ne waa mu yaa moom juróom-ñaari diiwaan bi xaw ma man li ngay xeex. Kon doo moroomu kenn. Moo tax mu ne kii bu mu jëm yow Yàlla defal ko diiwaan.
Boobu baax na.
Gars bu kenn weddi kenn. Te yéen ñëpp seen Omar jërëjëf li nga wax, jërëjëf li bàyyi ba ma wax dëgg la. Su ngeen dégloo yëngu na leen ba wax ni bàyyi lay mooy boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga tëngee maa ngi ci conférence, maa ngi jàkkaarloo jëmm joo xam ne kilifa la ci réew, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon sànni xeer diine. Booba groupe la ñu woon mais état bi dafa war a wax ci laayeen, sëriñ bi réew mi wax ci laayeen ci ñu jëlee leen ñu fekk ne ca aéroport. Waaye Yàlla taxu ko ci fi mbir dana gaañ. Ma koy xool di ko xool ba ci yàgg keroog ba mu ne bëri dama waat ni billaahi wallaahi tallaahi nekk yow ndax ci man nga mos a déggee ne limaamu Yàllaa ko yónni. Mu ne teg mu ne déedéet du ci yow. Ma ne ko kon yàgg na kaa dégg. Mu ne yàgg naa kaa dégg. Defe naa ne bi ñuy jóg ñaari loxo la ma jox ne ma dinaa la fekk. Wallaahi daal bu ma neexoon jamono neexul moo tax ma tudd tudd. Waaye xam nga lu am solo mooy wax bu dañul rek doy. Gaay gaay di dëkk maam jooju alayhi salaatu wa salaam ñu koy wax borom jamono. Xam naa ni sax yow ci jëmm bopp yaa ngi naan ban sens la am ba tax muy ñëw. Ah kay dafa war a ñëw. Xam nga lu tax mu war a ñëw. Démb Moustapha ba muy dem dafa ni saaba yi ba la may ñëw dafa am fekk bu bon bu leen daloon, xeet bi yàqu, ma ñëw defar leen, maa ngi dem, waaye feebar boobu dina ñëwaat. Ku ne ci dimbali benn rek muy wax ni ñu jox
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dee ko ci xadis bu wér. Waaw, bàyyi lay ñëw 1883 la wax waxam jure bi, waxam jooju nag dégg nga li bay ci ndar boo yoroon ay fital di dóor lu tee ñu naan moom. Boo weccee fukk ñu gëm ko junni, boo weccee junni ñu gëm ko milliard wala
.
Ay lay li nga xam ne leer ku mat la. Waaw. Ñu bëgg kaa fay. Ngir seenu réer. Ak wépp ku tàkk. Ku réer ba wekk li moom. Billaahi, ku réer ba wekk li moom. Safara lay ci. Déggoo ma de. Ma ne ku beew ak réer ba la wecc ni bàyyi la Yàlla ko yónni. Billaahi, bu yomal xiyaame safara moo lay wax ni nii dëgg. Déglu leen rek, déglu leen.
يؤمنون.
Dama ne ku bañ bàyyi laay ngir li mu wax yonent la, ku dem ba fa ba gis ko mu doon yonent ba. Dama ne ku bañ bàyyi laay ngir rek li mu wax yonent la, waaye ku dem ba fa ba gis ko mu doon yonent ba. Yaa ma ne moom ma doy Limaamu Laay.
Mooy Baaba jàmmalaay.
Dama ne ku bañ bàyyi laay ngir rek li mu wax yonent laay, ku dem ba fa buur gis ko mu doon yonent laay. Fekk ni moom ma doy Limaamu Laay. Yàgg mu ne bàyyi laay moo ne leen ngeen bañ ba dem, waaye ku dee ci ëllëg ci réccu la fekk. Bàyyi laay woo na leen ngeen bañ ba dem, ku dee ci ëllëg. Waaye moom li mu wax jarul di
Nangu leen.
Ku am xel doo ko wecc. Billahi, ku am xel doo ko wecc. Dogal sunu borom. Waaye nag bul wax lu tax di wax dara ci bokkul. Waaye nag lenn dinaa la ko wax de, ñun murit nanu nangu ni Sëriñ Tuubaa joxoon nañu waaw.
Billahi dëgg la.
Ba Sëriñ Tuubaa di wax na Xalqillaahi manzila. Loolu jar na war kullal war xaar. Mu ne Moustapha am na beneen wàccuwaay. Ñun ñëpp dinañ tam jëm waaye dañuy réer. Xoolal. Benn masalaa ngi ci. Lay ma yàq dégg. Sëriñ Tuuba nee na Moustapha am na beneen wàccuwaay. Foo ko doon wàcc ni tuuti ne doon maam ma jëm ko. Waaye dañoo xam ne mu nga. Yaa ngi xaatim ne waaw wala benn fas mu
Sëriñ Tuuba.
Sama turandoo ngeen d'accord. Nay la fàttali. Loolu xam nga noo koy dégg. Ki nga xam ne koy dégg. Su fekkoon ni limaamu bi muy woote lépp a ngi fii, wax bi kenn du ko mën a dégg. Non non, gars yi déglu nit xel na. Sang bi laax bi muy woote. Su fekkoon ni lépp ngi fii, wax bi kenn du ko mën a dégg. Waaye Sëriñ Tuubaa yi mu wax, fekk na limaamu fa muy waxee booba dara nekk. Ba pare nag mu wax wax ne laaj bu ngeen tànn ci alal ne ko fekk mu ne dina ñëw. Bu ngeen doon ne xam-xam mu ne ko fekk mu ne dina ñëw. Léegi nag xoolal, xam nga lan moo jëkk, lan moo jëkk a fekk fi mu wootee ñëpp ñëpp dina ñëw capital ba boobu mu nga def yaa ngi toxal capital bi indi ko fii. Xoolal marchandise yi ak la gaa yi dugg léegi mu nga Ndakaar.
Waaw.
Muy xoolal Sëriñ Tuubaa gaa yi ngay wër xéewal di ko wër fu ne ndeke xéewal ci boppam Rasulullah lay wër. Xoolal limaamu lay wër ba xam ne ma nga yor ma nga Ndakaar mu dem sox. Waaye nag dama way way woo xam ne ba tey téye leen micro yi ba tey comprendre leen. Way woo ko way.
Waaw.
Dama ni mayam yu rëy ya moo waral mu jóg.
Toxo.
Nee na teraanga ji ma am ci sama borom. Du ma bàyyi ko. Ci xam ne ëpp ñaari fan.
Mu ne ne fekk ci suuf nag te dal nag nga gis moomu ak limaamu bi ñuy wax. Ràññaatee ndax am na téere yu ko wax, waaye am na téere yi ndax téere yooyu jëf nañu. Na nga xereñ ba nga toog nag ci ñeenti yow mi am si ndax limaam ci xel ak limaam tuddam ñeent may dëkku bàyyi laa ko beneen limaamu bu mel ni Mamadu benn jëmm ji ci jikko ak bind. Wax ko boo ko nekkee dafay gën a dëgëral waxtaan ci dama ci limaamu mooy Mamadu. Soo amulee xam-xam ida ajasta, soo jëlee ida ajasta, soo amulee xaalis mu jënd téere ida ajasta, soo iñaanee ida ajasta, soo bañee jëmmukaay la ida ajasta. Ci li ko bàyyi nañu ko yàlla réere, nañu ko yàlla may. Soo lokkee ci xam ak dajale ak wëññe may li yàlla defal bàyyi bokkul. Ki xamoon na xoolal bul sonn, parce que ngay wër limaam ci nit ñi di nga wër ba àdduna tukki doo gis ku mel ni limaam.
وكان فيها يا يحيى دخلت أرضا بها خير الورى بنا.
Xaaral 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 xaaral, gaay jar na lekk. Ceerno Yaxya nee na rab bi ma dugg, rab bi ma dugg, xale yi xam ñu rab Njaga Njaay super lañu waaye Omar ñoom ñoo xam rab amoon na oto bu ñëw bu mbër bi. Ceerno Yaxya nee daa maa toogal sa yàlla natt na ma ci ñaari bi bu njëkk dama ànd ak sëtu Ahmadou Ka ñu dem ak ñoo bokk benn bi ca ñu ñëw ci kër ko sëñ Cheikh jaay ko wala dañu denc sama maam. Mu ngi may wan histoire boo xam ne maa ci gën a moom comprendre li xew.
Cey.
Nee na Ahmadou Kane ku am courage.
Waaw.
Mais dinaa wax sama fekk mu defal leen ci waxtaan. Incha Allah dinaa wax sama fekk mu defal leen waxtaan ci Ahmadou Kane, parce que sax am na ñoo xam ne teewal ya booba histoire la boo déggee naan suma noonu ba Ahmadou Kane moom mi jàng ma fii lay doon wér di alxuraan ay loolu sëñ Ablaye defal
Summiya.
daf ko teg.
Dëgg la.
Déglu leen li muy wax. Biir ay kilifa ñoo ma bëggoon def loo conférence te conférence ba am ci institut islamique, kenn ci ñoom du lay ma ne may leen ma tàggu sëñ Ablaye, ma def ci moom ne ko de diw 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 ñoom dañu bëgg ma def leen conférence ci institut islamique. Mu ne kii mu ne ma doom defal leen waaye bu leen xaar.
Cëm.
Ndax ñooñu ñoom daan sànni xeer. Tey bu ñu demee ba jël la ngir nga waxal leen, waxal leen waaye bu leen xaar.
Wallaay dëgg la.
Man sa war a bàyyi lu mooy xaar mu ne sax dafa am yoon yoo xam ne bu leen ko wayee ci waay.
Wallaay dëgg la.
Jegi jooy la ko wax, bu leen ko wayee ci waay. Ma ne ko yenn way mu ne man waaru naa te yéemu naa te jot naa ci yootu bee.
Ida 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 du waay laay.
Xam nga Yaxya.
Ah ba rek.
Waaye nga déglu sëñ Ablaye li muy defal. Ma ne ko waaw, lu tax nga ne mu ne jamono xuloo la woon, léegi nag xuloo jeex na, xuloo jeex na. Yow xam nga ne sax ñoom léegi ñooy ñoom ñaar am ngeen jaay.
Wallaay. Yaa ko jaar rek.
Ma jàng ma ne ko waaw bàyyi booy bi rek, booy bi rek. Waaye yow man noonu moo kan ñaari
Waaw
man ko waaw lu ñuy wax mu ne waaye yow ba ma moo kan
ñaari yoon waaye yéen ñu ngi sonn de.
Waaye mooy li am jeex na yëpp yëpp. Waaw, dégg nga, nee na maa ngi dugg ci rab bi banu ñaar la ñaar. Nee na li may dégg defoon naa ne rab bi kenn dégg ba ma c'est boka la xam dañ wax maam Cerno Yaxya taxal taxal lu ci suuf soo xam kenn du nekk ci lañ xam. Waaye Cerno Yaxya mu xaddama Tijaan la Caaroy gaar la dëkkoon sëtam sama xarit. Waaye Cerno Yaxya moo wax ni billahi moom seen maam Seydina Isa ba muy dem France Ay jikko mu ne man lii te nga doon na ko jàmm lay sa bopp.
Ndeysaan. Dëgg la, moo am la.
Waaye léegi bu guddi jotee
Dëgg la.
day mel ni dañu tax lamp ci xel ba bu puso waddee nag koy tax. Waaye dana loolu sax yéemu ma, mu ne xam nga lu muy yéem ca ma ne riir ñi nekk ci biir jàmmalaay ndekete yoo jullit yépp ñu nekk ci àdduna ñaan ko nu ñett foofa ci jàmmalaay lay daje ba pare Yàlla soog mu soog a yëg ci kaw Yàlla soog a
Dëgg la. Moo ko wax. Man de wax na ko ba tey.
waaye li mbir la de,
Gis la.
mbir la de. Léegi nag question bi ñu war a posé suñu bopp mooy ñun lu ñu defal Yàlla
Allahu akbar.
ba tax mu yónnee lu mag yow ci tax Yàlla yàq Yàlla bu jaaxle jaaxle
Borom may.
moo tax dafa giñ ne maa ngi giñ ci malaaka yi téere yi fii ma ñëw képp ku ca màkk moo fi.
Billahi.
Kon nag gaañ xam nga lu may ñaan.
La ilaha illallah.
Wax naa leen ci bi mënuma mel ni sama xeex te ñaan ko xolal dama ñaan Yàlla topp ci ginnaaw. Waaye li ma leen di ñaan mooy yéen def na toogaay
La ilaha illallah.
ndax ñu ngi nekk nag ci waxtu tàggoo la. Waaw tàggoo.
Waa tey ba kontaan ngeen wala kontaan leen? Ki mu yónni man la yónni wala masu ko?
Waaw kay, yow mii sa baaba fa def yow. Ah, papa la réer
Pataab la reere pataab. Waaw.
tey ba nga dégg teraange yaa bokk.
Waaw.
Dafa am lu ma ñor Papa Lamsa, dafa am lu ma ñor. Billahi Ibrahima ñëw naa ba Tiwaawoon
Ndeysaan.
ren du ngay gàmmu Tiwaawoon keroog xal jàpp na ma ni leen billahi maa ngi wax ci màggu Yàlla. Ñun fu ñu dem ci àdduna wax ko baax Sëriñ Tuuba,
Billahi.
wax ko Alaaji Maalik, wax ko Seex Saad. Kon bu ñu ñëwee ba Tiwaawoon billahi dinañ ko wax yenn ci bàyyi. Waaye xam nga lu gën a neex, xam nga lu gën a neex, man gaay liñ ñu ci kër muy riir boobaak léegi di riir ci réew gox boo dem rek dégg leen. Ma mawlaaya salli wa sallim.
على حبيبك خير الخلق.
Waaye billahi réew mi waaye yéen ñi toog xam naa mënu leen. Mawlaaya
على حبيبك خير الخلق. على حبيبك خير الخلق.
lii xam nga ko limaamu dégg, xam nga fan la dégg ca kër Thierno Mbaye Sy. Xoolal jóge na ko rek
Kay.
weeru teru rek mu ëpp si toog rek dégg muy wax yii. Waaye li ma dégg laa xam ñu ne quelqu'un ñu ne dañuy màggal juddu bi yonent bi mu ne guddati ma borom bu ñu xamoon ne ko ñuy màggal mu ngi fii.
Allahu akbar.
Ak gaañ defe naa ku julli ci bàyyi lay ñu ñoo ci war a wala de. Sallu alal Mustafa.
Àll bi summa mahdi Sëriñ Tuubaa julli. Waaye xoolal te bu kenn way gaay Sëriñ Ablaye ni ku julli ma julli.
Wallaay dëgg.
Bàyyi ci.
Abdoulaye Thiaw ne
Comme fi ñëpp ngi julli te Yàlla ci boppam julli na. Ñun ñi mu yónnee Mahdi ñu am teg ñu ne julli ci moom. Am nga gaay.
Waaw.
Billahi maa ngi ñaan ku julli ca moom te yërëmoo sa baax, te yërëmoo sa baax boole kat julli, Yàlla na ci yàgg.
Amiin.
Yàlla na nga am xaalis.
Amiin.
Yàlla na nga am wér.
Amiin.
Am nga gaay.
Amiin.
Wala ko bëgg laa nga joxal ma laa nga micro bi ama ko laa ko guddi na guddi na nag ñaar.